Niang mu daan am ndam Petit Niang, tey nga war a ngeen Pokola mu jàkkaarloo ak moom tey, noo waajee kon?
Man fii laa dëkk, fii sama kër la. Man toppatuma, àndutuma ak benn mbër, dootoo gis ma topp beneen mbër.
Lu waral loolu?
Waaw, parce que mbër day wor.
Day wor. Ah.
Yow xam nga si dara. Ñaata champion laa defar?
Bari na.
Thiatou Daouda Fall, kan moo ko génne?
Ndeysaan. Lat Joor, foo jaar ak moom?
Fils de Balla, kan moo ko génne?
Lat Joor, fa nga jaar ak moom.
Fils de Balla bi mu jël Général Malika, kenn ñemewul wax ànd ak moom.
Ndeysaan.
Maa ko yóbbu daan Général Malika.
Ndeysaan.
Kon ñooñu buñu ma mënuñu ma jaaxal.
Ndeysaan.
Youssou Ndour bu koy qualifié daan la ma ko papaam jox, papaam moo ne ma Youssou mbër day wor. Père Balla mu ngi si dëgg, mu ne ma ñii yaa ngi sont ñoom dañ lay wor.
Ndeysaan.
Moo tax dama leen wan ne àdduna yàllaa ko moom.
Diggante Youssou Ndour ak Mbaye Diouf, fa nga jaaroon ak ñoom?
Ma ne àdduna yàllaa ko moom.
Ndeysaan. Sa Thiès Reug Reug la ma ca waxoon vidéo ba maa ngi ak moom.
Kan moo leen njëkk a wax Sa Thiès na jël Reug Reug daan?
Ndeysaan.
Man maa la ko wax.
Yaa ma ko waxoon ne ma kat abi la koy daane. Ndeysaan.
Wala yem na dëggal boppam.
Ah.
Gàkku de Ibou Seck, du ma wax Gàkku de, Ibou Seck laa lay wax. Na dëggal boppam.
Ah. Mais ndeysaan, tey koo koy Cheikh Jantal Mara.
Bu dëggalee boppam du yàgg, une minute du ko am, barke Sëñ Saliou.
Ah. Mais sa diggante ak Ama Baldé, fi ngeen jaar yéen ñaar, yaakaar problème bi.
Wax combat ba waxoon naa la nañ ci côté. Nañ ni ñuy ñaan Sénégal yëpp, nañ ñaan combat bi am la 5.
Combat bi am la 5.
La 5 na am, na am.
Ah, lu tax nga ne combat bi na am la 5?
Mais loolu la ñuy ñaan, nañ na am.
Loolu su tax nga insisté ba am na am.
Parce que combat bi damaa gis ne le 5 bu ci gars yi defuñ jëlu seen matuwaay, dana am koo xam ne day yàq combat bi la 5.
Daa am ku yàq combat bi la 5.
Parewul.
Ku parewul foofu? Sa mbër yow parewul. Ama Ama parewul.
Doudou Lo. Doudou Lo moo parewul.
Doudou Lo parewul, day yàq combat bi.
Le 5.
Modou Lo du ko gisee.
Parewul waay.
Préparation bi di waajee. Parce que liñ bëggee bis bi wax ci di
Doudou Lo doomu Gora Lo ak Marie Hélène Diouf. Parewul.
Parewul.
Marie Hélène Diouf mooy yaayam, parewul.
Lu tax ngeen di parewul? Coono ni mooy parce que rek wax ci bari.
Barke le 5 nag waa Parcelles yëpp dajaloo fexe ñaanal ko forcé dañ ko sësi miir bu ñu ñëw bëre.
Kon daal da ngaa bëgg waa Parcelles sës.
Combat bi amee 5 minutes ma bàyyi ñaan.
Ama Baldé Modou Lo.
Bu amee 5 minutes ma bàyyi ñaan, ma bàyyi si ñaan.
Laa ilaaha illallah. Kookoy jeune Mara.
Gis ngeen ko noonu.
Kookoy Cheikh Jantal Mara.
Am combat bi ñoo ko fa am, la 5 ñoo ko fa amaat.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, kookoy Cheikh.
Yàlla moo fi àdduna, yàllaa ko moom.
Dafa mel ne tey aal ngay waxee, tey aal ngay waxee.
Waaw, te Doudou Lo ngeen fexe ngeen yéen journalistes yi, yéen ñuy dem dañuy dem si moom, na fexe Doudou Lo doomu Marie Hélène Diouf ak Gora Lo na fexe dëggal boppam la 5 mu ñëw bëri ngir yàlla. Dañoo sonn waaye na ñëw bëree loolu.
Mais c'est problème moom.
Waaye jàmm rek moo xam ne li may wax. Man kay man ñaan fooyee ma ko mbapat, damaa mbapat si ñaan comme mbër nu muy mbapatee. 14 coupe laa jël, moo xam ne 14 coupe laa jël Dakar.
Damaa gis nga jaar ak
14 coupe laa jël Dakar fii.
Cheikh, dama gis nga jaar ak ki fi sa Balla fu rëy digganteem ak Général Malika. Thiat Daouda Fall nga jaar ak fa mu rëy digganteem ak ki nga xam ne mooy Yankaw. Ala Coor nga foo jaar ak moom.
Youssou Ndour bu muy bëree bu muy bëree Bébé Julde.
bay bëree Bébé Julde.
Bébé Julde bu Youssou Ndour Fan la ko fan la nan la ko Youssou Ndour daane?
Iba Mar Diop. Ndeysaan.
Loolu xam-xam la.
Xam-xam la. Sa Thiès rek rek waxoon ma lam.
Yàlla moom ndam.
Dama kat abi lay jeexee.
Di borom ndam, yàlla ànd ak ñun tey incha allah, te yàlla day ànd ak ñun.
Incha allah.
Barke sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Barke sëñ Saliou mooy yàlla.
Koo koy Seex. Ndeysaan, Seex a ngi noonu. Jantal Mara ko koy Seex. Kii moo ma waxoon ne ma Sa Thiès Reug Reug ba combat bi amee desee 6 weer ne ma rek Sa Thiès da koy daan kat appi la koy daanee. Kii digganteem ak Thiaw Daouda Fall, Yankaaw ak Thiat Daouda Fall, ñu gis ni diggante Thiat Daouda Fall ak xale bi nga xam mooy Albarka Kéré, diggante Gàkku 2 bi nga xam ne mooy bëre Pokola tey ba muy bëre ki nga xam ne mooy Petit Niang moo indi woon Gàkku 2 mu dëkk Géejawaay, tey mu bàyyi kay Pokola, tey ngeen mu Pokola mu war a jàkkaar Gàkku 2. Nee naa la làmb daal ak li mu làmboo, làmb ak li mu làmboo rek.
Fii sama kër la.
Ndeysaan. Ndeysaan, kooku Ama Modou Lo.
Bu ñu bëree 5 minutes ma bàyyi ñaan.
Ama Modou Lo.
5 minutes laa la wax.
Ah. La ilaha illallah.
Doudou Lo laa la wax. Ma ne Ama Modou, Ama Doudou Lo. Doomu Marie Hélène Diouf ak Gora Lo. Bu ñu bëree 5 minutes ma bàyyi ñaan.
Mais lu tax foo technique ko, foo technique nga ni Modou Lo parewul, mais nag la waa Parcelles ba mu bëri.
Le 5, le 5 bi. Le 5.
Est-ce que yaa ngi sóor VAR?
Waaye man dama yow dama kan moo mës a yóbbu VAR? Waaye man damay sëriñu VAR, man du ma sëriñu internet. Waaye du ma sëriñu TikTok waaye.
Waaw. Mais foo teg ni Modou Lo na bëri?
Yow bu ñu bëree le 6.
Waaw.
Wool presse bi yëpp ñu ñëw. Am na maara yoo xam ne danaa leen weer comme te dañuy génn lambu ji.
Buñ bëree 5 minute.
Ma bàyyi ñaan.
Nga bàyyi ñaan.
Waaw.
Léegi foo teg ni Modou Lo parewul, jekkul naka waa Parcelles sës miir ba.
Kan moo waxoon parewuñ? Moom.
Waaw.
Moo def benn interview ne parewuñ.
Waaw.
Bu ñu ko teeloon gis du ñu def taw.
Foo leen teg loolu? Waa Parcelles nee nañ Ama bu ko teeloon gis dina taw, dëgg la. 100 000 francs la ciy def.
Sar la tonton Medou.
Soo waa Médoune, lii soo pire la wala lu mu doon? Lii soo pire la wala lu soo lu mu doon? Ndeysaan.
Oto bi de xam naa xorom si bari.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Lamb ak lamb lamboo.
Déggoo nee na dañuy làmb foowuñu. Ñu ne ko dañuy làmb foowuñu. Baye Sall.
Ndeysaan, xoolal waaja Senghor ya mu def ca loos ba. Allahu akbar, la ilaha illallah. Lamb mën na lu ne, waaye def na lu ne, waaye maa xam lamb Baye Zal kenn du ko wax, ndax lamb chaque dimanche mu wone boppam. Baye Zal, maa xam lamb kenn du ko wax, ndax lamb chaque dimanche mu won ñu boppam.
Bul la maa gën a xam lamb nekk ba dimanche.
Gaay déggal loolu.
Bul la maa xam lamb.
Ah.
Dimanche ak jàmm.
Allahu akbar.
Chaque jour dimanche lamb woon ñu ki nga xam moom mooy.
Xoolal tey li lamb waneeti.
Chaque jour Dimanche bi jot lamb woon ñi war gi muy war.
Xoolal tey li lamb waneeti.
Képp kuy war warkat ba yàgg si lamb jàppal.
Gis nga lamb kim ñu woon.
Nee naa la takkusaan ku ne.
Waaw.
Mu woon ni la man maay warkat bu mag bi.
Gis
nga noonu xarxa fa yàgg waay.
Baye Zal, tey lamb kim ñu woon mooy kan?
Ndeysaan.
Jarbaatu Ama Balde.
Kii mooy ndobin bi. Waaw. Kii mooy Poka Bam.
Jarbaatu Paate Balde.
Kii moo doon Paate Balde.
Laa ilaha.
Kii moo doon Ama Baldé.
Eh.
Kii moo doon Papa Balde.
Eh.
Kii mooy mbokkum yaayu ki nga xamante ni mooy Jacob Balde.
Oh.
Mbokkum yaayu Babacar Balde. Kii moo doon ki nga xamante ni yaakaar naa ni mooy Falaye Balde.
Laa ilaha. Yaay Yaay ja génn na.
Ndax yàgg ba dégg ba dégg ñu naan li nga xamante ni la sa maam su ko koy doon.
Sata koy doon.
Yaay ja génn na.
Boy.
Ma nga dem uti.
Dimbali ma rek ñëw nii. Fils, baal ma, dégg nga?
War a jaar.
Ah, baal nga ma. Baal ma rek, taxawal nii, taxawal nii.
Ma nga noonu.
Ay waay, carton ba la mu def. Pigeon la picc.
Nee naa la ci lamb ak lamb.
Waaye lii lu mu def, Baye Zal?
Da ngay sotti ndox.
Baye Zal borom makarimal. Waay Baye Zal, lii lan la? Waay Baye Zal, cumukaay yi lu mu? Baye Zal, baa xam ne kii génn tey mooy jarbaatu Ama Baldé.
Nee naa la lamb daal jënd ak jaay la. Waxaale ba juboo. Lépp tegtal la.
Man de kii sama wet dina ma rey.
Laa ilaaha illallah.
Waaye bale yooyu génn lu mu doon?
Bale génn bale fa ñuy bale.
Fan la ñuy bale?
Laa ilaaha illallah. Gàkku la ñuy bale wala la ñuy bale? Ey lamb. Ndeysaan. Gàkku la ñuy bale wala lu mu doon?
Ki ñuy bale bëgg naa koo xam de.
Bale yoo dugg na.
Ki ñuy bale bëgg naa koo xam de. Gars yi, bàyyi leen porte bi. Dëgg la, bàyyi leen porte bi.
Gars yi ne Demba ngi noonu. Tey waay. Jëlal ma Demba.
Demba ngi nii.
Ndeysaan, Demba ngi noonu.
Ay waay, yaay Pokola ngi noonu, ndeysaan, yaa booy.
Tey Demba ngi noonu.
Fi mu ne nii. Ndeysaan.
Demba ngi noonu, mais Demba. Demba tey noo indee Pokola Balde tey? Tey Demba.
Seen ko noonu. Ñi ñi Buntu kër Ama Baldé.
Ngeen noonu. Werante bi bari na si buntu bi.
Pokola rek la ñuy topp. Barki alxuraanu karim. Doomin bi nay daw rek. Yàlla yàlla may luñ bëgg. Muy ndam. Muy Pokola, muy Ama. Ndam la dañ koy téye. Pikine lañ dëkk. Pokola kase.
Mbokk yi, mi ngi noonu.
Ndeysaan, gis ngeen.
Pokola ma ngay waajal. Kii di génn magu Ama Baldé la am déet? Ma ngay waajal tonton Medoune. Ma ngay waajal tonton Medoune.
Ah, du pakala bu Mbuur, Pokola la.
Waaw, Pokola.
Waaw, bëgg muy leer.
Waaw, xoolal ma kii. Kii ku mu borom kalabaas bu ndaw bi kan la? Borom leket bi ku mu doon, Baye Sall?
Man borom lekk bi sax dama ko ragal.
Ah, man moom laay laaj, kii kan la?
Kër Pakala Balde de.
Waa, ñu ngi fii, tonton Medoune.
Borom këll gi lan la, meew la ci def wala soow?
Moom laay laaj. Moom laay laaj, tonton Medoune.
May ma meew wala soow?
Wala ardo, ardo, ardo.
Dañuy yëngal lu mu doon.
Pokola ma ngay waajal génn, mbokk yi, gis ngeen ko noonu.
Duudu, ana Pokola?
Pakala la wala Pokola?
Duudu, Pokola la wala Pakala?
Borom daaru
Man kay moo ma jaaxal.
Duudu, dafa mel ne maara pël firdo yi gis naa leen de.
Ah, man de tonton Medoune, ki ma fi gis nii kalabaas la wor, waaye la mu def si biir laa bëgg xam.
Waaye pël firdo yi génn nañ.
Waaye may ma soow, baa nga may ma, baa nga may ma meew.
Ana Pape?
Ndeysaan.
Pap, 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 Pap ñibbi na. Pap sànq ba léegi ñu ngi fi woon. Moo ngi sat.
Ndeysaan, gis nga noonu.
Waaw, mais AS Pikine bi wol leen ñu ko mu tourné, waaye l'influenceur mi.
Ana Pape Sarr lu mu yor? Ana Pape Sarr?
Yaay Pokola mooy saraxe noonu ndeysaan. Gis ngeen ko noonu, gerte lay saraxe tonton Médoune. Gerte kii la.
Mbaxal la wala?
Gerte bu wow.
Ah, gerte noonu rek.
Ndeysaan.
Gerte da day tojal.
Gerte lay tojal.
Am na bu wow, am na bu tooy. Ñun dañuy jaay gerte.
Ndeysaan. Mooy dernier réglage yi garaawul. Dernier réglage yi la maire bee ngay saraxe.
Abiba kaay. Non. Kaay.
Ndeysaan Pokola wa ngay génn. Oh. Jarbaatu Ama Baldé bee ngay génn. Surtout Fallaye ba ngay génn. Mi ngi noonu di dem. Ay waay, surtout Fallaye bee ngi noonu di dem.
Pokola Baldé mbër la ñaari yoon.
Oh, jarbaatu Ama Baldé bee ngay dem. Jarbaatu Ama Baldé baa ngay dem. Jarbaatu Pathé Baldé bee ngay dem. Oh, Pokola ngi noonu dem. Waaw, xoolal xale yi ñu ko toppee.
Pokola Baldé.
Waaye xale bi mooy ndaanaan.
Pokola, Pokola.
Xoolal xale bi li ko wër. Ali, xoolal xale bi li ko wër.
Pokola ngi noonu. Mbërum penc la.
Dégg naa xaritu xale yi la.
Ndeysaan Pokola Baldé.
Bi dara new si lu dul.
Gisoo li ma la wax ci kaw oto ba kasool mbaxane bu bëla ba toog. Surtout sëñ Fallou la, doomu sëñ Afeex la, koo koy sëñ Xaadim.
Xale bi li ko topp.
Ndeysaan. Oh, li topp Pokola Baldé.
Oh.
Li topp Pokola Baldé tey.
Xale bi li ko topp.
Ndeysaan Pokola Baldé.
Bu nay Pikine bi li ko topp.
Pokola Baldé.
Jarbaatu Eumeu Sène bi li ko topp.
C'est normal nag Pikine dañu.
Jarbaatu Ama Baldé bi li ko topp.
Laa ilaaha illallaah.
Jarbaatu Boy Niang bi li ko topp.
Ama Baldé.
Pikine authentique li ko topp.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah.
Waay Babacar.
Babacar. Woy Babacar wuu. Babacar sa patron yow lay woo. Babacar mii du dégg du gis moom it wuyul Babacar. Xoolal li topp xale bi. Ndeysaan waaye Pikine authentique génn. Pikine bu yàgg bi génn na 200% bi. 100% génn na. Jacob a ngi noonu di dem. Mu ngi noonu Ali.
Laa ilaaha illallaah, mi ngi ànd ak Lex. Jacob Baldé dafa war a bëre le 12 novembre.
Waaye day gunge.
Attention doomu ndeyam ndax Pokola, est-ce que xam nga ne Pokola Baldé moom lañ tuddee Papa Jacob. Oh, maa la jox loolu, Pokola moom la ñu tuddee Papa Jacob.